Réew mi nag moom, wax dëgg Yàlla, li fi mag ñi ñaanoon mooy jàmm am na fi. Mooy kenn ku ne li nga ne yaa ngi ci. Daanaka di commentaire naan kii julli na démb, kii tey la julli, lu tax mu julli, amul solo. Ñii nekk li ci liñ ne ña nga ca way ca deng, ña ne ca lee ña nga ca way ca deng. Te wax dëgg Yàlla yàqalante wuñ dara. Loolu mooy sarmu réew mi te mooy li ëpp solo. Waaw, kon daal tey moom bisub it la boo xam ne ñu ngi baalu àq daal jullit ñëpp, di leen ndokkeel ci ñuy julli démb ak ñu julli tey. Bu amee ñuy julli suba sax, ndokkeele waale nañ leen te di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ci barab bu sell bii ñu taxaw, ci barab bu Sëñ Tuubaa.
Waaw, Cheikh Bara, xam naa nag tey laajul muy loo xam ne dina jëm tamit ci wàllu li nga xamante ni mooy réew mi en tant que député.
Waaw, imaam léegi dafa wax ci xutbaam lim jël, mu nekk wax boo xam ne Ibnu Xayim al Jawsiya di taalibe imaam Ibnu Taymiya moo ko wax. Mooy lépp lu nit di sàmm ak di ko dajale ak di ko aar, waxtu moo ci gën a mat a sàmm, moo ci gën a naqaree sàmm, te moo ci gën a neex a ñàkk. Ndax boo geesoo rek ñàkk nga ko, te boo ko téye sàmm ko lu jafee sàmm la, ndax maanaam dafa mel ne aw niir wi romb. Kon loolu lu mat a taxaw seetlu la, mooy ñu sàmm suñu waxtu yi ba li ëpp ci suñuy heure ñu di ko liggéey, la des ci heure bi ñu di ko jaamu Yàlla. Nit ni ko Yàlla bindee dafay mel ne 10 waxtu ak maanaam ci 24 heures dafa am 8 heures de temps yoo xam ne nelaw moom nga ci war a def, am 8 heures de temps yoo xam ne liggéey nga ci war a def, am 8 heures de temps yoo xam ne ne ci nit ñi nga war a def. Ñetti 8 heures de temps yooyu nag boo ci jël jox ko morom ji rek, bu yàggee nga ñàkk, nga ñàkk ba ca des. Maanaam day mel ni posen. Fi mu ne boo ne woon léegi wàññi naa 8 heures de temps yi ma doon nelaw, dama ciy jël heure 8 heures de temps yi dagg naa ko, jox naa ko liggéey. Maanaam ci kanam tuuti liggéey moo lay gedd, ndax da ngay toog ci liggéeyukaay bi di nelaw wala di fàtte. Boo ne woon dagg naa ci liggéey bi jox ko samay bokk, bu ci kanamee da ngay am jafe-jafe ba dootoo tala dem ci kenn. Boo ne woon dagg naa li may net jox samay mbokk ak li may liggéey di ko nelaw, ci kanam tuuti da nga ñàkk-ñàkk boo xam ne boo muyt dootoo tala nelaw. Moo tax kon lenn lu nekk àdduna Yàlla da ko organiser. Moo tax temps bi sëriñ bi doon waxtaane tey am solo. Bu dee ko mel ne président de la république tamit wax na ci ñu tàppe xol yi te booloo te liggéey réew mi. Ndax lépp loo gis ci àdduna, maanaam fii ñu taxaw tey rek, am na jamono boo xam ne ak neen noo fi nekkoon, ñuy jël ay birig di boole di boole di boole ba mu nekk lu jëmm luñ mën a taxaw. Julli gi tey rek kenn nit dong bu fi teewoon, maanaam julli gi amut. Ay nit ñoo fi dajaloo booloo fi pour julli gi mën a nekk. Kon àdduna amul lu mën a taxaw loo xam ne ginnaaw bu booloo amee ba noppi mooy tax mu mën a sotti. Booloo ba booloo daj nag, maanaam xol yu booloo ak xalaat yu booloo mooy li ëpp solo. Kon bu nu fexe ba àdduna maanaam fëkkanu tasaare ñu ba duñ mën a taqaloo, ba duñ mën a ànd ci dara, loolu mooy li ëpp solo. Waaw, bu dee nag réew mi, man li ma am lenn benn message boo xam ne tey mi ngi nii ci sama xol, ma war koo ma xalaat, ma war koo wax fii ma taxaw, mooy soññaat ñi nga xam ne ñoo gàddu justice bi. Justice bi moom, man li ma leen di dénk rek mooy nan fexe ba buñ sàkk ngërëmul kenn ku dul dëgg, muy ngërëmul Yàlla. Parce que bu nu fexee ba ñi nekk ci nguur gi gërëm leen, bu yàggee mën naa dem ba mu yàgg mu mujj jural leen gàcce. Niki noonu buñ fexee ba ñi nekk ci opposition bi gërëm leen, mën naa dem ba jural leen gàcce. Li wóor te wér daal mooy heure bii daaw li ñu maanaam li fi xewoon ci réew mi dafa yàggut, waaye li mu fi bàyyi ci ay leçon dafa bari yoo xam ne mën nañ cee jàngat ba gurub dund. Yor ab justice, nekk procureur wala juge, fexe ba maanaam militant yi ak waa parti pouvoir bi gërëm la lool, bu doxee tuuti mu nekk gàcce goo xam ne kenn mënu koo nekk. Fexe ba tamit bu opposition bi gërëm la lool, bu yàggee mën naa mujj nekk gàcce. Li wóor daal mooy dëgg moom neexut, te ñaareel dëgg dañ ciy wér, waaye daal fexe ba ñëpp daal maanaam sax ci dëgg te ne ci, rawatina nag ñi nekk ci justice bi. Parce que da ngay gis ñi naan ku tëdd ca lalam yorub téléphone am, maanaam naan diw dañ ko waroon a tëj, wala diw dañ ko war a tijji, wala diw niñ ko tëjee waroon nañ ko tëjee noonu. Loola man jàpp naa ne ci bu fekkente ne doxee na noonu mën naa ne ba nekk influence. Li wóor nag mooy benn citoyen bu ñuy aaye nga wax sa xalaat amut, waaye daal li wóor daal mooy man li may dénkaat réew mi, di ko dénk justice bi, mooy nañ fexe ba lépp lu ñuy def rek na nekk loo xam ne intime conviction la te tënku ci loi yi. Loolu daal bu fekkee sax nañ ci, ndax ab dëkk moom bu amul justice kenn mënu koo defar, bu amee justice it kenn mënut a yàq réew mi, ndax nit moom ci dëng la sax, waaye jubbante gi ñu koy jubbante mooy tax mu dem ba tegu ci aw yoon.